Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu amati mbégte, contentement baax a baax. Mbokk internet Actubuzz TV, mbokki Bawal, ñu ngi amati mbégte, amati contentement bu baax a baax, ñëw seet ci am. Bu ñu nee am nag, am bu Pikine, mais am àdduna la, parce que am la boo xamante tey àdduna bi ndeysaan tey ñëpp a ko xam, te li nga xamante ne mooy ci liggéey bu rafet bi nga xam mu ngi koy def tamit, ak tamit ci li nga xamante ne tamit ci bëgg bi mu bëgg goxam, dëkk waayam, bañ tuddee ko am bu Pikine. Loolu nag lu baax la, wax dëgg Yàlla, ni da ngay bëgg sa gox, bëgg sa dëkk. Mais jamono ji nag, buñ gisee jamono ji Pikine am ay détails yoo xamante ne jamono ji ñu ko fi sentir, di ko fi gis, ah depuis boobu ba léegi, ku ci mel ne grand Pape Sarr ak ki nga xamante mooy Pathé Baldé, mu nekk ay détails jamono ji biir Pikine. Tey am loolu, kaddu yooyu boo ko gisee ginnaaw bañ leen nuyoo pare, ak Pikine jamono ji ci combat yi ngeen jëm ak fi làmb tollu jamono ji.
Waaw Abou, maa ngi lay jox sa wàcc waay, di la nuyu bu baax a baax, du nuyu képp xam ne yaa ngi seetaan Actubuzz, nga xam ne seen bi nga xam ne mooy seen bi sama seen la daal. Actubuzz sama seen la, maanaam daa am histoire quoi, sama mbur la Actubuzz, sama mbur la.
Waaw, moom sa mburu la.
Di nuyu tamit sama beñe bi nga xam ne mooy bool tamit sama beñe la.
Waaw, Bawol TV moom
Waaw, ñaari seen yi daal sama seen lañ daal.
waaw.
Waaw, ñaari seen yi moom, waaw, ku leen laal. Di nuyu Elmo, di nuyu tamit cameraman bool, di nuyu Naar Fall, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu Bécaye, waaw, di la nuyu bu baax, di béggee gars yi ngay seetaan Actubuzz, maa ngi nuyu bu baax. Mais di sërëxal tamit, di nuyu loo Matar Lo borom Angleterre, maa ngi koy nuyu, sama xarit la, sama waay la. Di wax ni le 29 décembre mooy sama anniversaire, maa ngi si woo Matar Lo borom Angleterre, kenn du moom si réew mi.
Ndeysaan, incha Allah bi le 29 décembre mooy anniversaire am, di ko souhaité yëpp moom tamit, parce que weer bi weeru jàmm la. Fi mu ne saa yi daal sedd gi am na lépp tawfeex. Weer bi mooy weeru xel comme jaaga, di weeru Serigne Saliou. Lépp lu ñu si ñaan Yàlla ko Yàlla suñu borom def. Matar Lo loo naam siré ñëwal na ci bisu am bi le 29 décembre bi, ñu indi gâteau bu doy na am, ñu dagg ko.
Waaw waaw waaw.
Waaw, am ginnaaw bu ñu duggee ci décembre bi, waxtaane li nga xamante mooy mbir mi, dañuy waxtaane tuuti histoire Pikine tuuti, maanaam histoire Pikine, Pikine bu solidaire, Pikine bu engagé, bëgg dem wuti dara pour jëli ji ko. Mais dem ba léegi damay gis ñi nga xamante ne mooy waxkat yi, Pikine tas na, coola dugg na fa, ak ci li ngeen dëgmal ni, est-ce que loolu jig na Pikine ci ay détails?
Waaw, moo tax ma ne boo njëkkee woon si man doo dem si keneen, ndax man maay sapeur Pikine quoi.
Ah, bu njëkkoon ci bërëb bi dem ci bërëb.
Du dem si bëri de bële. Voilà, moo tax nag benn instant su ma déggee ñu naan coow coow du coow, maanaam gars yi ñooy fekk fu dara amul ñu def fa dara, te am na ñoo xam ne ay wax moo leen dundal. Waaw, te ñaari seen yi moom ay wax la ñuy wër, te benn instant moo tax nag fii nag moo tax ma ne ñaari seen yi bu njëkkee woon si man duñ dem si bëri de bële.
Dëgg la,
Waaw, damay jàpp problème amul, réeroo la, te réeroo amul, ñàkk waxtaan ñoo am. Pape Sarr nit ku baax la, Pada Baldé nit ku baax la, mais doomu aadama nit ku dul juum amul, nit ku dul juum amul.
dëgg la.
Te day boo xoolee, mais tamit damay bëgg di wax ni képp ku yor internet, saaga warul génn si média, ndax day nit da ngay xool lu rafet nga koy def. Dëgg la, ay wax neex na lool, seeraan tamit wax na neex na tool, mais saaga moom warul a génn si internet. Man dama koy contre quoi, man damay contre bépp site internet buy génnee saaga, dama lay contre.
Mais bi moom TikTok yi la moom TikTokeur yi.
Waaw, non, tiktokeur yi, waaw, damay bëgg gis nga tey Abu, nit bul bëgg vie ba jaxase àdduna, nit bul bëgg vie ba sànq lu nit baaxul quoi. Te tey kon ma rek Pape Sarr référence la, nit waru ko saaga sax, nit di ko génnee dafa ñaawu.
Dëgg la,
Pape Sarr kilifa la, dafa am lu mu liggéey Pikine, am lu mu liggéey si biir gox bi, am lu mu liggéey. Pape Sarr dama naan su ma neexee ma ne international la, mu nekk grand boo xam ne exemple la biir Pikine, exemple la si ndaw, exemple la si ndaw bu dëkk feneen fudul Pikine.
dëgg la,
Kon kooku di jor na pour jox ko cëram ak wàccu waayam. Di wax ni Pada Baldé sawaay magam la, xaritam la, te ni ko dul juum amul, dafa juum. Waaw, dafa juum, ni ko dul juum amul, dafa juum. Xëy na tamit kon li may wax rek, juumte bu amul, erreur bu amul, duñ mën a waxtaan.
dëgg dëgg la, dëgg la.
Erreur am na, mais lu baax mooy ñu waxtaanee ko te teg micro yi, ñoom ñaar kenn warutul jël micro di wax. Man d'accord, man mii dëkk Pikine, woo ma suba teel, barki Seydina Muhammad, na ma doon kër Pada Baldé nga jël ko. Man damaa doxul si loolu moo tax. Waaw, ni ku nekk du ma wax nekk ni ku nekk ak li ngay liggéeyee, mais man à personne dama jël samay matukaay, man dama ne leen du ma naaru faal.
Waaw,
Waaw, man maa jël sama matukaay, man la du ma naaru faal, man sapeur laa, damay fay, mais du ma lax ab daay. Du ma fekk Pape Sarr, du ma fekk Pada bu tàng, Pape Sarr bu tàng, ma yow di leen tiimale micro naan leen loo gisee saaga bu la saaga, noo gisee saaga bu nga saaga diw. Pour man loolu yokkuwaat fin na rek, lu am na ba pare bul wax. Moo tax nag jël naa samay matukaay, ma woo ku si mel ni ku ñam Pada Baldé, woote naa, woo naa, jotuma ko, woo naa Pikine Dakar tamit jot ko, woo na ko jox ma Pada Baldé, jotuma woon Pathé. Mais nee naa ko benn site internet bu mu fa ñëw ñuy waxaat si problème boobu, loolu passé na, bu ñuy wax nañu wax seen combat. Waaw, di da ngay xool lu rafet nga xëy def. Ndax tey bu méttee man maa sol sama daal dugg si kër yi de.
dëgg la,
Pikine bu méttee dëgg-dëgg, barki Serigne Touba, si internet laay taxaw di wax ñëpp di ma seetaan. Jour koyte ba naar jëlee Pada Baldé mu saaga woon, xam nga lu ma wax fàtte, man maa sol sama daal dem ba biir néegu Pada Baldé fëgg ko ay minuit, kenn mësu ko yëg. Ma toog wax ak moom, mu ne ma yow yaay jàmbaar, Moom Paate Balde.
ndeysaan,
Barki Serigne Touba àdduna ak bay sira mu ne ma am jàmbaar nga yow da nga yor sa moom si boppam. Poñe na ma jour open press u Ama Baldé. Mu ne ma yow sa puso nga yor di ñaw Pikine. Mu wax ba gën a dënn bi na ma rek puso nga yor di ñaw. Yow koo fekk xuloo ñoo nga taxaw wax si. Tama dama lay fëgg, dama lay dem ba sa biir gàlle fekk la fa wax la dara diw nag nanga ma naan da ngaa juum. Ndax nit du nekk naa fekk nit bu juumee ne ko da ngaa juum ndax àdduna amul solo.
Mais la nga jàpp ni moo tax Pathé Baldé doxalee noonu keroog? Parce que ñenn ñi nee naan affaire bi du ci jour boobu. Est-ce que nekkul daa am règlement de compte bu am seen diggante ak affaire yooyu?
Waaw, man jàpp ma ni rek du règlement de compte. Xam nga làmb képp ku si ñëw da ngay am sëlal booy ñëw si làmb.
Waaw.
Ñun yàgg nañ si làmb tamit. Képp ku ñëw si làmb daa am tàngoor booy ànd si làmb ñëw ak xadar. Ndax boo gisee Paate Baldé instant mu ngi doon làmb moog waa kër tar la fa ay.
Waaw.
Waaw, boobu mu ngi wax ak Talfa.
Waaw, mi ngi doon làmb mais sa waay dafa doon ñëw pour boo noppi la wax pour mu noppi.
Mu doon làmb moom.
Mais ni ku ne ak tàngooram ak ni ku ne nu muy meree ak ni ku ne nu muy réagir. Mais nit loo mer mer ànd ak maîtrise. Nit loo mer mer kon mer rek boo meree bul wax yenn kàddu yi.
Est-ce que nekkul Pathé tam dafa fiir ci waa Pikine?
Waaw.
Maanaam moom bu sañoon kenn du faral beneen gox bu dul Pikine, loolu gis naa ko ci.
Waaw moom waaw loolu dëgg la mais nañ ci ànd ak dal quoi. Lamb bu ne jaar na fi day jeex quoi. Par Pokola ak Talfa ñooy mayante xaalis, benn taxsaan moo leen boole, kon warul ñaaw quoi. Talfa mooy may Pokola xaalis, Pokola mooy may Talfa xaalis. Man dama jàpp ne benn taxusaan nit waru see def nit naka sulul noonu quoi. Benn taxusaan nit waru see def nit loo xamante après bu passé da ngay rus quoi.
Dëgg la. Dañuy yàqu, dëgg la, dëgg la de.
Lamb la mais mënuñu wax lamb la foo pare nga gis yenn violence, gis yenn xeet yoo xam ne jaru ko fi quoi. Maam jaru ko, man sama gis-gis man jaru ko.
Ba tey dañuy des ci Pathé Baldé ak Pape Sarr. Comme par exemple da nga ne xëy nga woo waa kër Pathé ne leen bu leen def interview, bu leen wax ak benn site ci affaire bi. Est-ce que defee nga ko noonu ak Pape Sarr tam? Ak Pape Sarr moom moo njëkk a génn. Est-ce que génn bi mu njëkk a génn waroon na ko? Est-ce que tam du erreur?
Mooy sotti bi Pape Sarr def mu ne.
Pape Sarr waroon def sorti.
Moo njëkk a def sorti.
Waaw, waroon def sorti, xam nga waroon def sorti. Li am na ba pare tekk wax la. Waaw, ndax tey nit boo nee tekk nit du la ñeme quoi. Mais tey nit warul ta boo xasee boo wax rek nit mun nay jaar say wax yeb la. Ndax nit ku min say kàddu yeb la. Man damaa jàpp ne waroon def sorti, waroon wax dara, daa waroon toog rek jàpp ñàmburam quoi. Fii Pikine am na ay kilifa ñi ngi dox tànku jàmm, ñi ngi fii te kenn xamu leen. Man maa si gën a ndaw, ñuy dox tànku jàmm ñi ngi biir Pikine te kenn xamu leen. Lu am na dëgg la, Paate juum na, mais damay Pape Sarr mu jéggal ko, xam ne àdduna amul solo, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Ñoom ñaar démb neexoon na, mais bu tey ñaaw. Te nit boo fàttalikoo démb waroo soxor. Man naar su ma fàttalikoo na démb amaloon nga ma njariñ, tey bu ñu xuloo woon tey sax damay xalaat ni tey man war ma kii quoi, war ma doxalee naka sulul noonu. Dama war a ànd ak xel, ndax xel mooy nit quoi.
Mais ba lan moo tax à chaque fois Pikine moomee problème rek, des fois day jógee si Pathé? Pourquoi chaque jour Pathé?
Non, man jàpp na chaque jour Paate mooy indi problème Pikine.
Parce que keroog génnoon na fi, amoon na problème mu ci côté ñoom Boy Niang et tout ça, Pathé génn wax nii moo Pape Sarr.
Waaw waaw. Non, loolu juntale rek.
Ëllëg bi ñëwaat wax beneen.
Xam nga ku lu ko maanaam borom sit bi moo luxu njur, moom mooy dugg fu ne quoi si Pikine nangam ak nangam, moom yaa xamtewul loolu Pikine am. Moom nee na Pikine mooy beñem quoi.
Astafurlah.
Maanaam Pikine mooy beñem quoi, moom la Pikine am tuuti coow rek mu dugg fi, ndax nee na Pikine mooy làmb. Loolay problème bi quoi. Ñun kenn sonaluñ de, naar bool rek mooy sonal.
Mais Pikine mooy làmb nag.
Waa gaa yaa ko wax nag.
Non, Pikine mooy làmb.
Waa gaa yaa ko wax, man du man maa ko wax, gaa yaa ko wax.
Man wax naa loolu.
Waaw, gaa yaa ko wax, nee nañ naar nee na ma Pikine mooy làmb.
Waaye
Moom am na.
Waaw.
parce que trophée bu mbër di xëccoo ci làmb rek Pikine yor na ko, jël na ko ci làmb.
Waaw dëgg la.
Man des empereur.
Ah waaw, trophée bu mbër di xëccoo ci làmb Pikine jël na ko ba toog ci.
Waaw jël na dëgg la.
Man des empereur.
Pikine def na roi des arènes deux fois. Mohamed Ndao Tyson, Eumeu Sène.
Waaw.
Bëriwaat roi des arènes troisième fois perte ko.
Waaw.
Bëriwaat roi des arènes quatrième fois perte ko. Barki Demba Ndiaye Jacob Baldé moo final ak trois mbëri parcelle.
Waaw.
Kon Pikine lu làmb di xëccoo Pikine teg na ci loxo.
Waaw dëgg la, ndax nee naa la Pikine dëkku ndaanaan la. Dafa riche en matière si côté yëpp, dafa riche en matière si côté yëpp. Maanaam Pikine dëkku ndaanaan la.
Dégg nga
Pikine dëkku nante la, dëkku bañkat la.
dëkk, waaw. Dëgg la.
Pikine.
Abu d'accord, Pikine mooy làmb, Pikine mooy, mais dañuy des ba léegi ci coowal Pape Sarr ak Pathé Baldé. Parce que du ma fa jógee, parce que Pape Sarr dafa génn ci guy gi, ah su ma juumul People 221 démb ne boobay dernier interview ba pare affaire bi léegi yamatu ci digganteem ak Pathé.
Nga fay jógee. Waaw. Démb
Nee na mbaru Pikine bu fi duggati di ma yëgal combat lu la dal yow la.
Waaw, mun naa jël beneen.
Waaw, mu jël yëpp daanaka ñëpp la ci boole.
Waaw léegi bu nee mbëru Pikine bu ma xam nga Paate kon mex rek Pape Sarr nee naa ko warul jël micro wax. Garaawul quoi, ndax moom tey boo xoolee barki Demba Ndiaye si feebar la jógee, mbëru Pikine ñëpp a ko seet. Bu amee naqar gaa yi taxaw, bu amee bànneex dañuy taxaw.
man mi seeti woon naa.
Te nee naa nit laa nit bu la nit tooñee bul xalaat tey, xalaatal démb.
Dëgg la.
Ni bu la nit tooñee bul tey xalaat tey, xalaatal démb.
Waaw.
Waa mbëru Pikine defuñu dara Pape Sarr.
Jàmm salaam lañ sekk ak moom. Mook Paate jote bu mu wax mbaru Pikine yëpp bu kenn ñëwal sama kër di ma yëgal. Jàmm la gars yi sekk ak moom. Jàmm salaam sunu grand la, ni ko baax la, dama koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Te wax ni na di ko wax ni na teg micro yi bu mu waxati si problème diggante mook Pape mook Paate Balde. Damay jaar problème amul entre mag la ak raq. Jumte la te jumte du wees te lépp dina saafaraw si kàttanu Yàlla. Man loolaa yéen.
Nee na Talfa Pokola du ko fekk fii, day voyage ndax bañ a fekkee combat bi.
Waaw.
Est-ce que loolu war na ko en tant que monument?
Waaw, nit ki nag ak gis-gisam moom neen day faju daa feebar. Waaw, nit ki nag doo ko bañal loo xamante mooy gis-gisam. Yor na passeport am, yor na xaalisam, pourquoi pas bu bëggee dem fenn dem. Waaw, da bëgg a dem, dafa war a dem noppalu ji, day dem.
Mais Pikine dama seetlu seen combat capital yëpp saa bu leen nit buggee daan fe ngeen réeru seen biir. Te combat bi ngeen am combat capital la. Am ngeen Ama Baldé Franc combat bu risque la. Pokola Talfa combat risque la.
Aw li ngay wax dama koy dëgg te li ma jaaxal saa bu ñu dajeeg waa Parcelle la ñuy jaxasoo ñoom.
Waaw. Yéen Parcelle dafa mel dafa xam seen sarax.
Waaw, man nag tey taxawaay sapeur laa fi taxaw ma taxawaay làmb, ndax làmb ma man kay xam nga ñoom ñooy làmb, man tey làmb ma. Man tey maa ngi sapeur tey.
Da ngay dimbal, da ngay fay.
Waaw, tey damay fay.
Waaw, mais dañuy gis Parcelle dafa mel dafa xam saraxu Pikine.
Waaw, léegi nag loolu ñu si war a wax léegi, am na ñu si war a wax léegi. Man nekkatul man maay taxaw di wax ak di waxal mbëri. Man nee naa la man sapeur laa biir Pikine. Lu am mun naa ko calmer, te nee naa la bërëb bu def dara Pikine boo leen njëkkee si man doo leen laal yeneen bërëb yi.
La ilaha illallah.
Ah, Pikine yëngu naa ki wax de.
Maanaam su ma neexee man la Pikine mooy Sénégal. Waa Ceddo 80 maa ngi leen nuyu, Ceddo waa Ceddo 80 naar maa leen di bëggee.
Toog na
Waa Ceddo toog na ma, maa ngi leen di bëggee. Waa Ceddo 80 képp ku dëkk Ceddo maa ngi lay bëggee. Waa Ceddo ay jàmbaar lañ, waa Ceddo ay Pikine waa lañ, deretu Pikine mooy daw seen yaram.
lu xew.
Waa Ceddo mais garaawul, dama ne waa Ceddo laa, waa Ceddo ay Ceddo lañ, te ay référence lañ.
Waaw, mais waa Guédiawaye la leen dóor.
Waa Ceddo képp ku dëkk Ceddo référence nga. Képp ku dëkk Ceddo maam yow maam waa Ceddo Yàlla na Yàlla defal jàmm. Képp ku dëkk Ceddo Yàlla na suñu borom defal jàmm. Képp ku dëkk Ceddo 80 Yàlla na Yàlla defal jàmm, ndax waa Ceddo 80 ay Pikine waa lañ, deretu Pikine mooy daw seen yaram.
Mais am tam li Pape Sarr wax, est-ce que du dëgg ba coow li amee, est-ce que nit ñi tam waa Pikine waruñu woon génn wax ci comme lu tax
Xam nga nee naa la fu dara amul la ngeen naar ngeen di xajal dara, loolu du problème. Am du problème, erreur la. Man naar kuy def kuy dund si kaw suuf si sa carrière, erreur mënut a ñàkk.
Ah, Paate ne sax Paate ne saagawul de.
Ah yow Paate moom sax wax sax nee na saagawul, nga xam ne erreur la.
barki xul wala kay.
Yéen tamit ànd na xel Yàlla ba wax dara borom xel laay waxal. Yow ni ku wax sax nee na moom saagawul, yéen bu ko forcer ci saaga bi.
Waaw, Paate ne saagawul de.
Mais am jour boobu noonu, gars yi gis image yu bëri, polémique yi nag laay laaj quoi.
Waaw.
Gars yi naan Pathé nekku fa, Pokola nekku fa, est-ce que nekku dañoo suus ak yooyu noonu.
Waaw, Sénégal ku nekk sa xalaat ngay waxee.
Lan nga mën a wax si loolu?
Tey mun naa jaaxaar yow di wax nii sax, ah am ñu dëgër fii la bëgg a dee. Mun naa jaax man toog naa fii Actubuzz wax, toog seen naar wax, ay nit génn na am mi daal toxoo man te man du ma tox cigarette, du ma tox sax, du ma xaw ma sax luy yàmbaa, xaw ma luy cigarette.
Ah waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg loolu am na, dëgg la.
Ay nit dañuy xool rek ne nekkoo fi, pour dañoo xool am bëti xonk rek.
Waaw, man mi la ñuy wax sa des fois Abu day jël ay affaire.
Waa mam Abu man maa ngi nii, barki Seydina Muhammad, ku ma ne du ma tox sax cigarette du ma gëm, barke Alxuraan.
Barke Sëñ Tuubaa, billaay wallaay.
Mais nit toog na fii commentaire na kii tox yàmbaa yi muy tox yàmbaa war a muy kii, fekk man ku du tox cigarette du tox. Maanaam Sénégal dañoo dëgër fit.
Man mi def naa.
Sénégal comportement nit du nit yéen ko jugé si comportement am. Waaw, nit di bay dëgg waykat bi ne bala ngaa xam sa waay nga yegg këram. Waaw, nit kuy dem mënoo ko jugé, da ngay trompé wu.
Dëgg la,
Waaw, nit bul gis nu nit melul nu mu waxee nu mu jëfee la mene.
dëgg la,
Waaw, da war ma ngay bàyyi mu jëf nga xam ni kii ni mu jëf nii noonu la men, mais nit melul nu mu waxee nu mu jëf la mene.
dëgg la, dëgg la.
Voilà. Mais tey bu ma toogee tey di wax naan ay ñii ñoo mandi wala mandi wuñ, non baaxaar gën te rëy loolu.
Ñu ne Boy Niang daa daw combat bi, mu duggee foofu tëjee foofu.
Mu ne
Non, mais Pape Sarr am na fu mu waxee naan man diwuma defuma nangam di mel kuy seetal boppam.
waaw waaw
Waaw.
Waaw, te aussi Pathé saaga dem këram ne saagawul, est-ce que moom la moom moo ñëwoon?
waaw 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 waaw. Léegi nag foofu la jëree rek, foofu la jëree képp kuy presse rek nga noppalu kon.
Laaj moom mi léegi yàqu de. Waaw, ki wax dañ ne waxu sa waxuma.
Naar képp kuy presse dafa war a jar foofu noonu yëpp ñu tënk wax ji, xam ne loolu kon problème amatu fa de.
Mais dama tax Pape Sarr tam di tëkku presse bi ne presse bu duggati sama kër loola fi dal yaa ko teg sa bopp.
Waaw, wax na dëgg, dafa sonn, wax na dëgg.
Ah, man de du ma fa dem, sama xarit la, mais du ma dem.
Lu ko sonal te moom moo ñu woowoon man ak Abou Seva moo ñu woowoon à personne ñu kaay leen interview.
Maanaam waa léegi déglu ma, xam nga la moo tax wax na dëgg, damaa xam ni saaga na wala saagawul, lu si jar jëli micro diw saaga wala saaga, loolu yokk fitna la, nañu waxtaan rek.
Mais moom moo presse bi.
Moo presse bi jaroon muy bopp Pape Sarr bu woote benn presse bu kenn waxati fii la sapeur fay na affaire ba pare bu kenn waxati.
Jeex na.
Voilà, loolu laa bëgg.
Ak Elmo tamit mu bàyyi, Elmo na bàyyi croix yi koy croix.
Mais Talfa
Waaw, El moo tamit na bàyyi courant yi muy courant Pape Sarr du yoon, ba pare jël photo bu gën a ñaaw di ko courant, loolu baaxul tamit, loolu du yoon.
Boy Niang Reug Reug, mais wax ñu Boy Niang Talfa ñeme na Pokola.
Waaw, torop.
Waaw, Talfa bu ñëwee Pokola si làmb jaadu na.
Waaw, logique na quoi.
Waaw, logique na quoi. Dama la jox benn secret. Talfa ko yombal combat bi yaa xam nax, mais Pokola ko yombal combat bi yaa xam nax.
Gis nga booy ji la jay naa yaa mun Talfa, mënoo Talfa de. Dama entraînement ji nga liggéey, nga concentré si làmb ji. Làmb mental moo koy jeexal. Nit ku lay jay naa la yaa mën diw, yaa mën diw. Góor balaa yeb góor ñam ko. Koo jëflanteegul mënoo ko.
Góor munul góor de.
Sa waay làmb sax ngir mu wune boppam.
Ah billahi.
Pokola na dem liggéey ji entraîné bàyyi wax ji. Talfa dem liggéey ji entraîné bàyyi wax ji, ñu jëflante. Waaw, góor ak góor bu ñu jëflante ku nekk si xam ka mën.
Mais noonu gisee ñoom ñaar ku gën a liggéey?
Dëgg la.
Non, gis naa ne Talfa liggéey na.
Waaw.
Gis naa ne Pokola liggéey, mais tamit bu gars yi trompé wu. Pokola mbërëntan la. Bërëbee ëpp doyo bi. Bërëbee ëpp maanaam ñu ko xamul. Moo tax man la nit police ndaanaan fa mu dayanteel ndaanaan, xam nga ñoom ñaar la ma seen combat di neex, ñaari ndaanaan nañ.
Waaw.
Est-ce que xam nga Talfa génération ñu si dàq bëre si la bokk?
Dëgg la.
Est-ce que nga Pokola bëre ba muy bëre, bëre ba muy bëre du ko comportement am warewul sax bëre ba muy bëre.
Waaw.
Maanaam comportement Pokola day trompé wu, day trompé nit.
Waaw.
Te waaw.
Mais bëre ba më sa moo ëpp jëmm ji, moo ëpp xeex bi, moo ëpp lépp.
Moo ëpp jëmm ji. Te loxoom dafa diis.
Te bala ngaa xam mën na bëre nga yegg ko fu ko mbër war a yegg.
Waaw.
Gàkku kan moo ko dàq bëre?
Kenn.
Gàkku de am sori.
Fa la yegg Pokola? Ku daanu?
Lay gàkku
Ah?
Gàggu.
gàkkoo daanu.
Talfa kan moo ko dàq bëre? Fa la ko soxu doo yegg.
Bilaay.
Dëgg la de. Boo ko doom mu génn tànk daan ko.
Ku daanu? Sa waay ñaari mbërey bëre de. Aduna ku la ko yombalal moo la ko nax de.
Dëgg la de.
Ñaari champion ñooy bëree.
Dëgg la.
Te combat jinne la. Combat xam nga combat dëmm la.
Waaw. Na arbitre vigilant.
Ñaari dëmmay bëree.
Waaw.
Laa ilaaha.
Puting or ragal.
Waaw, ndax tey booy kaam wax la ñaar de. Ñaari booy yi nii. Gis nga Pokola bu séree si làmb tuuti tuuti. Bu séree si làmb, Talfa séree si làmb, làmb kenn dootu leen daanante ñoom ñaar.
Góor mënu leen sax. Billaay bu ñu sëree ci làmb ñoom ñaar.
Ndax bu dee fit am nañ ko, bu dee bëre ba mu ngi fa. Yaa may dégg? Bu dee entraînement ñeme nañ ko. Ba pare loolu tegoo entraînement dañ koy teg.
Dëgg la.
Booy Talfa 2 ans war nga tabax kër.
Waaw.
Pokola 2 ans war nga tabax kër.
Billaay wallaay 2 ans dañ ko wala.
Gis nga nit sa avenir bu la ko kenn yàqal.
Bilaay.
Maanaam tey nit mun na nga ànd ak ku la neex, mais sa avenir tee ko sa loxo. Na nit judd na ba judd am li ngeen am amuñu ko. Kon nit fa ngay jaru, fa nga yaru yeewu. Ndax nit boo yaru wool yeewoo alal borom barke nga dañ la jariñoo te doo jariñ sa bopp.
Dëgg la de.
Te ñoom buñ dof dofloo alal borom barke la ñuy doon, duñ jariñ seen bopp.
Macha Allah.
Ay mbëri bëri jaar nañ fi, jariñuwuñ si làmb. Nga nekk xale di fayeeku 20 millions, du fayeeku 10 millions. Booy da nga war a muus nga yeewu.
Mais Diop Mor Kankang lu ma ci wax?
Diop 2 Mor Kankang.
Borom soow mi ak borom kelemale.
Gis nga Diop 2, Diop 2 waaye yëmbal gépp xam la lañ ko war a wax. Bu arbitre soufflé. Waaye yëmbal gépp dañ ko war a bu arbitre soufflé. Mayal Mor une minute nga déglu ko.
Am yaay làmb.
Mayal Mor une minute nga déglu ko. Gis nga Mor Kankang caa war a ñaar. Xam nga bëre ku néewul doole moo gën a metti. Te Mor Kankang ñu bëri xamuñu Mor dafa fonk bis bi.
Waaw, bëgg na ko de.
Laqatoom gi laa xamul pour lan la.
Waa xam nga Mor Kankang li mu def ni mosoo ko gis si làmbam. Waa dafa am mbër bu mus am adversaire bu mus am.
Dëgg la. Bis mag na lu mag war.
Te seen làmbu jo ñoom ñaar le benn secret rek laa si wax, làmbu ceddo la.
Démb yaa ngi woon yëmbal, noo gisee Diop de état de forme?
Man Diop 2 bu ma gis démb, non du war Diop 2 boobu warul daanu si làmb.
La ilaha illallah.
Waaw.
Foo dëkk foofu laa neex yëmbal.
Gis naa waa yëmbal, gis yëmbal beneen xar kanam, gis waa nuñ toppee Diop 2.
Te démb isam dañ koo xaar ñoom ba mu wax ba pare comme yéen open presse mbër mi ñu jëm ñibbi.
Nee naa dem naa open press, dem naa open press man bu ne.
Non, Diop de li am mbër am mus ko am. Lu am dem musuma ko gis.
Dama ne dem naa open press bu ne laa, mais lu ma gis musuma xaa gis.
Dem na ko. Dëgg it.
Ndax àdduna ku dee ak sa bàmmeel, nit booy wax waxal ak Yàlla te Yàlla tax. Open press bu ma gis démb musuma xaa gis ba ma dee ba ma ñëwee si làmb ba léegi.
Organisation.
Am na organisation, xale yi toog nañ, civilisé nañ, bëgg nañ seen bopp.
Bilaay.
Pare mu jël sans semi.
Mais day wax ni seen mbër bi am na combat. Dama ne Diop 2 am na combat bu musa am si carrière am.
Ah waaw waaw. Mor Kankang.
Ba mu dalee bëre ba léegi mi ngi doog am combat. Nee naa nag sax damay bëgg di faral di ndax ndaanaan day jël ndaanaan, ndax boo doonee ndaanaan ñi nangu la ndaanaan nga.
Waxi booy ñaa nga wax tey.
Ndax tey mënu ma dekk nga nekk si làmb di jël ay handicapé di daan.
Waaw.
Déedéet.
Wala ay dof.
Sa waay boo bëggee bokk si course bi da ngay daan koo xamante dañ naan kii mënoo koo daan.
Ndaanaan la.
Bilaay wallaay.
Dëgg la.
Gis nga Diop 2 dama ko fan su lu mu jël Mor Kankang, mais Mor Kankang dama ko fan su lu mu jël xale bu am coow.
Dëgg la.
Tey seen bis bi ñoom ñoo jaay seen bopp. Ñoom leen lañ mën a sargale promoteur bi, leen kese la. Kii feesal fii, kii feesal fii. Na zéro fête la, fête nationale la.
Waaye fan na
Ndax le 22 histoire lamb da koy bind.
dëgg la.
Ndax Fallou Ndiaye defati na quoi.
Lu wow koŋ la indi.
Fallou Ndiaye criminel la, yàgg na def, mais mi ngi doog a defaat.
De billaay. Waaw bi moom daa
Dafa jël kere mu làmb boole leen. Man leen moom stade bi leen moom fa indi, barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi taala, leen moom fa indi baax Mor Kankang.
Man mi stade bi bu Diop de tuuse ba sol soow mi yenu ko mën naa ñibbi.
Man Diop 2 benn laa soxla si moom. Man Diop 2 benn laa soxla si moom. Bu solee drapeau Tyson ba tuus.
Soow mi rek. Oh
Et xam nga làmb mun a dekk jour boobu.
noonu am lay dekki sax.
Booy Fallou Ndiaye sponsor dañ ko war a geesu.
Dañoo war a ñëw ci bis bi.
Ndax Fallou Ndiaye neexul ba neexul, bu ñëpp waxee dëgg rek. Non, yàgg na bégal amateur yi.
Dëgg la.
Te promoteur buy bégal amateur yi. Ndax tey boo xoolee làmb amateur yi tëgg.
Ak suñu tubaab.
Tey adduna bi yëpp benn suivre la ñuy suivre mooy Diop 2 Mor Kankang. Te Diop 2 Mor Kankang dafa bokk si histoire làmb te histoire da koy bind. Mais Aziz Ndiaye def na geste bu rafet.
Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan.
Da tey gis na Fallou Ndiaye tëgg ko baa xam ne ay millions la génnee.
Waaw.
Fallou Ndiaye woowu ko de, mu ñëw na ko maay sa sponsor leader.
Aziz sa baax.
Mais nit la ma bu ñu defee geste yi baax duñ ko wax.
Ay waay ñoo xeeree.
Mais naar àdduna Yàllaa xam moom.
Ay ñoo wow.
Jëf ji rafet dañ ko war a fësal. Mais ñun ñoo xam ne ay saaga rek la ñuy fësal.
Ñoo góor yi dëgër.
Mais ñoom seen làmb ji le 12 bi, est-ce que war nañoo yombal presse bi si liggéey bi, ñu bàyyi seen 24 heures yi ñuy def wala 48 heures?
Waaw. Waa Alburax. Waaw, lépp loo gis si àdduna.
Ku nekk sa problème moom. Problème am na loolu.
Noonu lu wax dëgg la, lépp loo gis si àdduna waxtaan la.
Problème am na dëgg la de. Ñu koy kaas chaque jour de.
Gis nga nit presse bi ñoo boolewul moo tax. Ndax tey presse bi ku ne day yaakaar ne yaa yor wërsëgu sa morom.
Dëgg la de.
Te tey nee naa la àdduna kenn yoru wërsëgu kenn, suñu borom moo sàq nit mooy joxe wërsëg. Aradu sa lool, suñu borom moo sàq nit mooy joxe wërsëg. Comprends nga? Mais presse bi tey dañoo xaw a soxorante quoi.
Waaw. Ku njëkk a jël rek du bu keneen am.
Man mi écran laay waxee ñëpp di ma seeraan.
Non, man dama ciy jaar.
Non xaaral, écran laay waxee ñëpp di ma seeraan nii. Man toog naag Baye Ndiaye barki démb rek bureau. Nee naa ko mettre presse bi à l'aise ñi liggéey. Télé laay waxee ñëpp di ma seeraan, barki Serigne Bamba billahi wallahi taalaahi.
Am
Fekkee toog naa si Baye Ndiaye wax ko na ko presse nangam wala presse déet, nit bu la sa intérêt ñor, intérêt personnel baaxul. Nit du chercher intérêt personnel.
mais
Nit gis nga nit xanaa moo iñaan dafa tardé.
man mën naa wax benn affaire pour nga dégg ko.
Waaw
Dañoo ñëw ci combat wu jàmbaar bi.
waaw
Ñoom assurance ñu ne Beuz nee nañ aj presse bi ci kaw.
waaw.
Man leen Beuz mi nga xamante ne moom ci presse ci ñun la bokk. Ci ñun la war a xeexal problème bi ñu am bu Beuz ne bu
Waaw, bës nag bës xeexulul presse bi.
boppam lay xeexal.
Bës intérêt personnel moo ko ñor quoi.
Ok.
Te loolu du àdduna. Nit ñun si di ndaw yi yoruñu wërsëgu bës quoi. Maanaam nit mënoo lekk lépp. Te nit da nga war a am sax de benn instant da nga war a am loo xamante sax comme ça man comme ça man du ma dépassé kenn, du ma mettre kenn à l'aise.
Dëgg la, dëgg la.
Mais tey benn instant tey waxtaan wax dëgg sa la. Mais tey benn làmb jaru fi làmb day jeex. Tey ñaata presse nekk si làmb?
Bari.
Tey boo bëggee ñëw làmb am si jour làmb ji dëgg la, yow yaay dugal minuit, yow yaay dugal ba minuit. Mais tey presse yi ndaw yi bu ñëwee bi làmb ñu dagg seen connexion. Jour comment si Modou Lo Siteu bi ñëpp fa lañ nekkoon, kenn amul connexion.
Kenn amul connexion. Waaye
Loolu rafetul.
lamb daa c'est dañoo commencé lamb ñu ko def léegi dañu ko def mbirum business ba yàq lamb.
Te ku wéet xam sa bopp, loolu rafetul. Mais sa waay business am na.
Dafa yàq lamb ji léegi.
Mais tey nañ gëm Yàlla, xam ne suñu borom rek, Yàlla rek mooy dogal, Yàlla mooy maye.
Dëgg la. Xam ne Yàllaay dogal. Dëgg la.
Abu yow barki Serigne Touba munoo am vie ba lekk sama wërsëg.
Déedéet ci àdduna.
Xanaa moo lam Modou Lo lu muy rëy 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 rëy, man dugal naa minuit gis sama bopp. Barke Alxuraanu Karim amee vidéo yi viral, kan moo yor sama wërsëg?
Kenn
Xam nga ñàkk gëmal Yàlla weesuwul loolu. Dugal naa minuit la minuit, barke Seydina Muhammad am vidéo yi viral.
barke Sëñ Tuubaa. Ñaari bu ko doomu aadama yoroon moom ruu wërsëg
Yàlla moo xam la ma lem, moo tax Yàlla moo xam la ma mën a doomu aadama dénku ma la wërsëg, ndax nit a soxor.
du ko su ma la mere nangu ko téye ko di.
Mais Baye Ndiaye Yàlla suñu borom defal jàmm. Di wax ni Baye Ndiaye presse bi yëpp ñu ngi lay xaar pour liggéey.
Amin, jërëjëf am.
Na presse bi xaar nag. Te Baye Ndiaye mi ngi pare presse bi du rëy.
Laa ilaha illallah.
Baye soxorul, iñaanul, bonul.
Ay waay.
Barke Alxuraanu Karim.
Man maa ko tuddee bàyyi mi ci xeer ba.
Dafa xam woon noonu lay organiser ba liggéeyal presse bi. Mais mu ngi si organiser buy liggéeyal presse bi.
Organisé ko. Jeex na.
Di wax ni presse bi nañ boole doon benn. Ku nekk boo wéetee foo xam ne sa borom nekk fi ngeen jàppalante. Thier mooy sama seede. Ba ma toogee Baye Ndiaye nee na ko jàppaleel presse bi. Barki say ginnaaw xam ne am na ñor bu ñu toogaloon Baye Ndiaye seen intérêt personnel moo leen ñor.
Seen bopp képp.
Naa dugg kese loolu àdduna. Man su ma toogee fekkee lu ma wax ni du dëgg, Baye Ndiaye na génn démentir ma ne ma am waxul dëgg.
Képp.
Gor da ngay gore quoi.
Yàlla nga gudd fan.
Gor yombul nag.
Dëgg la.
Presse bi nag bëgguñu jàmbaar.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf am.
Mais man tamit lii la am pour tàggatoo pour sama anniversaire bi tamit le 29 décembre. Dama si am ay nit.
Incha allah.
Ndax ku si mel ni tey Saliou Ndir Paax, Saliou Ndir Paaxu Lambaay, Saliou Ndir Paaxu Lambaay dafa nekk am na am ko day sonn si man.
Léegi daa mel léegi daa mel ne buuse bu mag nga de. Ci ngay feese rëy na de. Ah.
Saliou Ndir Paaxu Lambaay sama papa la, sama xarit la, Yàlla ko Yàlla dafa jàmm.
Ndeysaan. Ndeysaan. Amiin waay.
Anniversaire bi nag moom laa si woo le 29 décembre. Saliou Ndir Paaxu Lambaay dama jël lépp teg ko si loxoom. Di wax ni Saliou Ndir na ñëw le 29 décembre.
Incha allah. Le 29 décembre dinaa jënd gâteau incha allah rabbi.
Abu
Ah, fu ñu koy daggee
Waaw, man dinaa jënd gâteau man. Dinaa jënd gâteau indi ko ñu dagg ko fii ci place bi. Waaw.
le 29 décembre nga ni.
Dinaa jënd gâteau incha allah rabbi indi ñu dagg ko fii ci place bi. Te loolu Caam suma xarit.
loolu sama kanam la.
Waaw waaw waaw
Xam nga defar na pimpi gâteau bu rëy. Caam moo defar Modou Lo gâteau. Caam ma ca parce borom gâteau yi mooy defar gâteau boobu ma indi ko fii ñu dagg ko.
waaw. Léegi naar si jëmmi Seydina Mohamed Si jëmmi Seydina Mohamed Naar borom Baol production, man mi nga xam ne nee nga sa beñe laa xaw ma sa mburu, sas naa la ñaari ginaar.
Caam defaral ma gâteau bu toll ne Boy Niang ak am.
Jeex na, na sa xol
Ah,
Waaw,
sedd.
dina ko indi de. Looy sas Elmo?
Elmo sas naa ko ñaari ginaar. Ndax site bii nii ku ne xam ne nag site bii nag moo war a ànd na.
Te waaw, fii de yàgg fi.
Waaw si. Kon ñaari site yi nag war na am si ñoom quatre ginaar.
Dëgg la.
Jeex na.
Xam naa ne sama papa Saliou Ndir dina lijjanti lépp, moom amul problème, moom nit ku baax la daa lépp. Mais tamit di nuyu tamit Matar Lo.
Ñu dañuy yendu si wala dañuy kii ci?
Non, dama bëgg reer bu amul fenn bu musa am.
Laa ilaha illallah.
Waa reer bu musa am si àdduna.
Dañuy ñëw reer si ñun ñëpp.
Dëgg la, ginaar yi dañ koy saaf ba mu baax, roof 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 pooj ba mu dégg.
Incha Allah.
Ndax Saliou Ndir rek sas naa ko ginaar yi bëri. Mais tamit am na sama benn grand bu ñuy wax Jazz depuis France. Daaw jàppoon na sa anniversaire bi, mais ren maa ngi koy xaar.
Dina ñëw.
Di nga wax ni Jazz borom France maa ngi koy woo pour mu ñëw jàppaat affaire yi. Ndax tey abu lii tamit occasion la pour ma woote tam gars yi ñëw, voilà. Lii occasion la, dañoo war gars yi war a ñëw.
Ah, saay paax la yor temps yi de.
Waaw, dañoo war a ñëw. Waaw, di nuyu tamit patron Kalidou bi, nu mu tudd, Sëñ Fallou Seck, maa ngi koy woo si ginaar yi.
Ay sëñ Fallou Seck.
Na ma jox si jasineer sëñ Fallou Seck. Sëñ Fallou Seck ni ku baax la.
Dinaa ko
Xam nga sànq Kalidou ñëw na fii, ma wax du ma wax si yow. Sëñ Fallou Seck maa ngi koy ziar bu baax a baax. Borom tapisserie Touba Xayra, sëñ Fallou Seck maa ngi koy woo si anniversaire bi le 29 décembre. Man am borom Pikine maa ngi lay woo, sama xarit nga, ni ku baax nga.
doo wër rek.
Rëg-rëg maa ngi koy woo.
Waaw kay.
Waaw, rëg-rëg woo naa ko si bis bi.
Day ñëw.
Di wax ni na ñëw, na indi ginaar yi, na ñëw.
Waaw waaw
Mais anniversaire bi tam maa ngi si woo Boy Niang, ñang baalo ni ku baax la.
waaw.
Yàlla ziar suñu borom defal jàmm, mais ko gudd fan ak wér gu yaram, ni ku ñeme njaboot.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Di wax ni Boy Niang maa ngi koy woo tamit si bis bi, na ñëw.
Amiin waay. Jërëjëf am seen dama caali seen.
Mais Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi, maa ngi koy woo la 15 na Eumeu Sène, yow sant naa la 15 ginaar.
Waaw. Soo ko ñaan si ginnaaw nga koy sas.
Soq moom dina jënd 10 ginaar, sama xarit la. Soq maa ngi koy woo si bis bi, ndax tamit ko booy xool soq nit ku baax la.
Yii kenn du moom ci àdduna.
Soq man ak moom Yàlla dimbali ma, làmb taxul ñu xamante.
Dëgg la.
Soq man ba may fubal kade koñam laa fubalee kade. Man soq boobu la ñu xamante, du làmb dara ba bëriwul man fu man new ma si làmb ji.
Dëgg la.
Kon tey bu Yàlla defee bañ bokkaat Pikine ba nekk ba ni ba am lii yëpp, kon nekk sat ma rox soq sas naa la ginaar si anniversaire bi, yow bu ko fa na nga ñëw.
Si si. Dëgg la.
Moom na ñëw, soq foog mu ñëw niveau.
Niveau dina ñëw incha allah.
Maa ngi wax gaa yëpp nañ ñëw incha allah. Dinaa defaat si émission si naar dimanche, waxaat yeneen gaa yi nañ ñëwaat tamit abu.
Incha allah.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.